رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. لله، لله.
Ko jàll ko fa jàll.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow yaa ngi si jàmm?
Lépp jàmm lu. Man da nga jàmm forme de. Defal lii lu ma xool. Lii robu para para ramu la. Marie.
Yow.
Ah, jarul sax may seet taawulu fii. Lépp jàmm, man namu naa la de.
Bilaay maa la raw.
Lépp jàmm.
Jàmm.
Marie lu, Marie lu, man xool damay toog fii di la xalaatu rek.
Ay waay, wax loolu.
Dama lay xalaatu chaque jour.
Waaw, maa la raw bilaay.
Oh Marie.
Ça va?
Naka sa ana seen waa kër?
Ñu fa.
Ñu ngi si jàmm.
Jàmm.
Marie lu, man père dama la waroon a gis lu. Du ma yey si ngom en tant que patron, du ma yey si ngom. Du ma yey si ngom en tant que patron, du ma yey si ngom. Du ma yey.
Waaw, pare pare ngeen.
Père yow si namul. Ñun newuñ si ngooru de. Du ma yey si ngom en tant que patron. Yëpp si man bu defal ni sama boy bi de.
Xoola xoola, sama yoon nekku fi. Sa kanam du chargé bu patalu gii.
Kii yow c'est ma mari.
Waaw, xam nga lan laa bëgg? Nga jël say bagage génn sama kër. Mën nga Génn.
Génn lu fan? Man yaa ko noonu dugg si dugg yi, génn lu ko noonu de. Père Yab su demul rek bu ñu yàqulu.
Say mbokk. Waaye lii moom.
Père Yab su ñu yàqulu lu.
Maam.
Seen diine ne bul tooñ bu ko tooñu.
Kay nga mën ngaa génn kër gi wala mënoo génn kër gi?
Man maa génnulu. Man génnulu ma.
Nga lan laa bëgg?
Waaw.
Yow bàyyi ma damay dem sa mankaan dox bi.
Waaw, Bul dem.
Sa mbagg mu taaf mu oom woowu ay góoma la sonal.
Yow léegi maa yow la. Yow Yab su Père Yab lu ma amul Yow Père Yab.
Wuy ma, bul fàtte ne maa la luyee ne. Way jooy jaaga.
Ay jàkk na moon naa Ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm? Da ngay bale nii.
Dama doon bale nii.
Ah, ana waa kër gi?
Ñoo ngi fi.
Ñu ngi si jàmm.
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Ah, wit nga.
Xanaa man gëj naa laa gis de.
Nag naa may bëgg de, kon fii nga liggéey?
Fii laa nekk léegi.
Ay waay.
Gis nga ma dama tourné rek.
Nga def nii rek seet si la.
Namoon naa sa kanam nag.
Maa la raw yow.
Ci loo nekk? Naka koñ ba?
Koñ baa ngi fa rek.
Ma ngi def neex.
Yaa ngi gën a xam.
Temps yaa ngi ci dara de.
Dara bu ma waxaan maa ngi ci dara yow, bu ma dara ko ne ci dara.
Dara xool xool sa kaw.
Yow kay la ñuy wax yow mi liggéey.
Xool ma ma yow. Liggéey bi jàpp ma, xanaa gisoo ni ma mel.
Waaw.
Gis nga dañoo affaire bi dafa tàng te ki ma liggéey mooy loolu.
Yow kay ku la xool xam ne yow liggéey nga, fi nga liggéey neex na de.
Ki ma liggéey te dafa publicité si ne naa sol bi fekk kenn nekku fi. Gis nga moo tax ma yor maison te jabaram di nekk fi moom ay doom doo ko fi nekk.
Ah, gis nga nga def nii rek.
Di fon bi rek.
Ci koor Yow est-ce que woor nga sax?
Waaw, di fël fëlaal. Damaa woor kay.
Ah, yow
Mais gis nga man kay moom. Kuy fëgg noonu? Wuu, koor gi tàng na.
Bonjour, mademoiselle.
Bonjour.
Eh, ça va, bonjour.
Bonjour.
Mademoiselle, comment tu vas?
Ça va.
Ça va bien. Waaw, comme tu me connais pas, man la benn agent wu Senelec, dama ñëwoon pour xool compteur bi. Compteur bi fu mu nekk?
Compteur baa ngi côté bële.
Fan?
Ma nga ne si.
Fee laa ko gisoon de. Yow xanaa yàggoo fi?
Man yàgg ma fi noonu sax.
Fee laa ko gisoon.
Ah, côté bi nga gisoon.
Waaw.
Ah.
Fii la nekk, daa ko doon recensé à chaque fois.
Ah.
Oui. Ii. Ay tey lekk ngeen de yow xanaa ay. Waaye yow xanaa machine yi nga utilisé moom ay machine américain la.
Déedéet, pourtant li muy tàkk bariwul.
Li ngeen lakk ci courant Bëri na kay.
Bariwul.
Mais loolu lépp problème ah. Puisque ni maa ngi fi rek. Li ma fi indi rek bu ko defee ñu mën ko wàññi, xam nga li moom du dara ci ñun.
Ah.
Waaw, ñu waa Senelec moom.
Ah.
Loolu du dara ci ñun, waaw.
Yow la moo fi indi woon sax?
Ah.
La fi indi woon?
Ah, man nee naa la Senelec laa liggéey.
Waaw, man wax naa lii baa ngi nii.
Wala ngaa bëgg ma wax leneen lu loolu?
Déedéet.
Dañoo Ramadan waaye. Ah.
Bañal loolu waaye su ko nag ne.
Waaw, noo def ba xam ne man loolu indi ma sax?
Ah, dama xam lakk nga ne rek moo def nga ne ma nekkul foofu kat moo tax affaire bi jaaxal.
Kon yow yàgg nga maa liir de.
Man. Dëkk muy tooñ.
C'est vrai que nag Senelec laay liggéey, mais des fois damay romb gàll bi. Ah, Senelec laay liggéey, mais dama la gis ci koñ bi ngeen ñu ne ma ci jàpp yàpp sax ma bëgg na ñëw xoolaale la noonu toogee.
Waa xale bu góor bee, yow da ngay doxal wala da ngay.
Ndeke am na lu doon fi yow. Man dama ko wax quand même, ah.
Man seetloo ko woon.
Mais gis ma ko woon.
Xam nga ko seetlu kay
dama ñëw.
Kon ñëw
ba nga tëjee bunt bi, ba nga tëjee bunt bi dama la xool rek mel ni dafa soxla la maa woon mais.
Nga romb ni yow. Liggéey indiwul fi. Xanaa nekkoo si koor.
Ay, baax na, sa naa mën a lekk après.
Waa génn na.
Baax na, noonu.
Nit noo soo.
Xale góor yi liggéey.
liggéey ñu
Xamuñu ko, xamuñu dara.
Leer na ma ne liggéey indiwul ko.
Kii bàyyi ko man de dina xam naa ko gën a wax a fuuf.
By visiting you, O Muhammad. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasul Allah.
Salaamaaleykum. Mon cœur. Ça va? Si jàmm. Lépp cool, ah. Yaa ngi nekk nag. Ah, waaw, man dinaa bëgg. Ah. Si loo nekk nag. Toog nii rek lépp quoi. Waaw, xam nga man moom, xam nga man heure boo wooyee moom pour yow rek moom disponible naa quoi. Mu ñëw nii sa bëgg bi ma bëgg, xam nga. Yow gis la rek moom day koor gi day neex.
Ban neex?
Bàcc Yàlla du caaxaan. May ma reege. Ay mon cœur waay. Waaw, waaw. Kii moom mooy kan ci paay?
Tey fii toj. Loolu naan tey fii toj.
Côté yooyu la. Ngeen toog couple. Sa baay yëpp sa waxoon nga tel ma sol loxo nga ñu rek sako. Sa bopp bi xaw ma noo ko. Eh! Caat yaa def lii. Fii ngay iri ay góor. Lii de sa baay waxoon, sa baay yàpp sa waxoon. Eh waay.
Kii mooy kan ci
Du ma génne, dimbali ma. Oh, loo may wax la yow, looy wax? Waxal looy wax. Xoolal, seen wax ji sax li wax ma ko. Yow, écartal. Waay. Jugal, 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 jugal. Amoon na wér lan?
Déggante, dégg.
Xaj. Amoon na muur. La ilaha illallah. Ba jeexalu la. Ah, si biir, si biir. Acca, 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 acca. Xoolal, li nga sol mu ne ñàpp sa yaram bi nanga ko simbi. La ilaha.
يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.